Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ñaar ci ay sénégalais yu nga xamante ni nag dañ leen a lankaloon jox la nga xamante ni moom moo di ay visa ngi ñu dem ci dëkk bi nii di France, mu ngi leen ko jox. Kàddu yooyu ki ko yëkkati rek moom moo di député bii di Guy Marius Sagna. Moom nag gannaaw sax ba mu ñaawaloo itam nag loolee sax bañ jaar lonko ci suñu xibaar yi daal démb nag, moom Guy Marius Sagna itam nag jaaraan itam nag bi nag ab bataaxal xam ne daal ambassade bu France bu nekk Ndakaaru Njaay daal daane itam nag jox ñaar ci ay visa sénégalais yu nga xamante ni nag ñoom dañoo itam nag bëggoon ab visa nag ngir dem tukki fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu France. Moom nag li mu xam ne rek moom moo daal itam nag jamono bi daal dossier bi daal na itam nag pare neen daal itam nag ñooñee jamono bi mën nañ dem ngir ñu tamponné leen nag ngir sax ñu mën itam nag amal la nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Moom Guy Marius Sagna itam nag daal ñëwaat ci itam nag anam yu nga xamante ni yenn saa yi ay sénégalais dañuy itam nag bëgg dem itam nag ca dëkk bii di France, waaye yenn saa yi dañuy nag daal di itam nag bañal. Moom nag nee na daal loolee nag warta nekk sax lu nga xamante ni dafay jafe, ndax daal tey jii nii ñoom leen rek mooy seen liggéey, ñoom député daal mooy xeexal ña nga xamante ni ñooy sénégalais yi ba itam nag lépp lu nga xamante ni daal moom moo di ci itam nag ay jafe-jafe lu itam sax jëm ci ay rendez-vous ak ci ak daal daal di fay jaare nag saafarawu une bonne fois pour toutes. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy daal di àddu wax daal ci nag bàyyi bi nga xamante ni bàyyi négandiku bu ñu itam nag résidé loon ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, ba sax jamono bi daal nee nañ sax moom mi dañ koy def nag daal di itam nag transféré ci ab pavillon spécial. Loolu nag moo war a daal collège des juges d'instruction financier daal ñoom itam nag daal nañ itam nag rejeté woon la nga xamante ni moom moo di demande liberté provisoire boobu nag, waaye daal nee nañ sax transféré nañ ko daal ci pavillon spécial. Mu nekk nag daal ab décision bu nga xamante ni kenn ci avocat Farba Ngom di wéyoo ci turu maître Boubacar Cissé, moom nag bokk itam daal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon député di Farba Ngom daal ngir nag itam daal ñu daal di nag annulé la nga xamante ni moom moo di transfert am foofee ne ca pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec bu Ndakaaru Njaay. Ñoom nag liñ jàpp rek moo daal nag moom Farba Ngom nag waruñu koo sax bañal la nga xamante ni moom moo di lii di liberté provisoire am, gannaaw daal wér-gu-yaram bu nga xamante ni jamono bi dafa xaw a sooxee. Loolu kàddu yooyu nag la daal di itam nag yëkkati, mbokk yi. Ci itam rek beneen mbir itam rek la ñuy daal di àddu nag, mbokk yi, wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci daal mbirum daal brigade gendarmerie bu Ranérou bu nga xamante ni daal daal dinay itam nag jàpp benn waay bu nga xamante ni moo ngi woo ci turu Aliou Ba. Moom daal neen sax nag nekkoon nag ko nga xamante ni jege na loolu kii di Farba Ngom. Moom daal neen sax itam nag jàpp nañ ko gannaaw daal ay nag xeetu faat bakkan yu bëri bëri yu nga xamante ni daal dafa itam nag daal di tegu ci ndoddam, moom mi nga xamante ni nag moom moo di waa gi. Daal nee nañ sax waxtu yi itam nag 8 waxtu ci guddi daal lañu itam nag daal itam nag amal la nga xamante ni moom moo di ab descente ci këram ngir nag teeko. Moom daal nee sax nag daal ay mbir yu bëri bëri tax na nag jamono bi tax sax ñu itam nag daal di intéressé wu ci itam nag ab ndoddam. Moom neen saa nag dafa itam nag daal di faatoon ka nga xamante ni moom moo di ab sëtam, waaye itam nag mbir moomee sax dañ koy itam nag daal di classé woon sans suite. Loolu itam nag bay nekk daal ci yenn ci ay dossiers yu nga xamante ni nag ba tey jii rek mu ngi ko doon topp ci ndoddam. Moom itam sax neen daal bi nga xamante ni rek moom moo ci gën a siiw rek moom moo di benn itam nag xale bu góor bu nga xamante ni daal ñoom ñaar ñoom ñoo itam nag jote woon rek mu daal di génne paaka jam ko. Kooku nag itam nag jaaree fa sax daal di itam nag faatu. Moom xale bu góor bi def looy sax ñu jàppoon sax moom sët la ci ki nga xamante ni moom moo di adjoint bu Farba Ngom. Neen daal nag moom xale bu góor bi sax 3 fan rek lañ ko daal di itam nag tee bàyyi woon ko mu daal di itam nag ñibbi yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca Ndakaaru Njaay. Waaye tamit neen sax am na itam keneen ku nga xamante ni daal mi ngi doon wuyoo ki turu Duudu Jéeme, moom itam sax neen daal dañ ko daal di itam nag faatoon. Loolu nag mi ngi amoon 23 ci weeru avril atum 2025. Moom nag mi ngi yoroon sax la nga xamante ni nag moom moo di Mitsubishi. Ci itam nag noonu sax daal di faate nag ka nga xamante ni moom moo di Duudu moomee ne mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag mbir mi sax dañ koo daal di nëpp nëppal. Am itam sax nag keneen ku nga xamante ni daal itam nag mi ngi itam nag wuyoo ki turu daal neen sax ka nga xamante ni nag moom moo di Alassane Thiam moom itam daal sax neneen sax itam nag ñu ngi ko ci tudd ci mbir mi. Waaye daal lu ci mën ci am daal, moom itam mi nga xamante ni moom moo di sët ci Farba Ngom boobee daal, jamono bi yoon daal dina ko itam nag téye gannaaw daal gën gaa gàtt rek ci ay dossiers yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag ñu ngi ko doon tudd. Am itam sax ñu dem ba naan gannaaw bi nga xamante ni tey jii nii changement de régime am na ci biir réew mi sax, demoon na nag bëggoon rejoindre la nga xamante ni moom moo di coalition Diomaye président. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir itam rek la ñuy daal di addu daal wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo di benn waaye bu yoo ki turu O Diop. Moom sax neen daal jamono bi dañ koy toppee rek mbirum association de malfaiteurs, détournement de mineurs, séquestration et viol collectif sur une adolescente de 14 ans. Maam daal nag moom amoon ab benn kuréel bu nga xamante ni daal kuréel defkatu ñaawteef la. Ñoom ñëpp itam daal nag nekkoon nag ñu nga xamante ni def lu ñaaw rek moo leen tax a jóg. Waaye daal moom mi ci gën a siiw di O Diop daal toll ci 25 at, di itam nag yëngatu ci benn société bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Sénégal. Nag neen sax moom gannaaw ab plainte bu nga xamante ni M Ba daal na koy itam nag déposé, di itam nag itam daal yaayu ci benn xale bu jigéen bu nga xamante ni toll na ci 14 at, moom daal jàpp ni sax doomam joojee ne dafa daal di itam nag fàkkoon ànd ak nga xamante ni moom moo di Teeba ak O Diop. O Diop moom Moussa nag moo daal di fat doomam nag tëddee ko ba itam saa nag itam nag doom ba jaaree fa nag daal di nag ñàkk la nga xamante ni moom moo di ndawam. Loolu nag dem saa nag andi nag ay itam nag ay divergence yu bëree bëri diggante famille bi xale bu jigéen bi, ba sax noonu nag lañ daal di nag porter plainte nag daal di jàpp ka nga xamante ni moom moo di O Diop ak ka nga xamante ni sax mu di complice am bi nga xamante ni ba tey ji rek ñu ngi koy wër di ki turu Teeba. Moom O Diop daal neen saa daal moom mi itam nag dañ ko daal di jàpp rek fële nga xamante ni moom moo di ci benn bërëb bu nga xamante ni daal foofee ne la nekkoon di waxtaan ak ay naataangoom nag jàpp ko itam saa nag amal ay preuve yu leer naa ñu ni ko nag moom mii nii dafa doon nag sàkku xale bu jigéen boobee ne. Gannaaw nag élément yi nga xamante ni nag dajale nañ ko ba mu itam nag daal di itam nag nekk daal lu wóor ni que nag moom O Diop moo sàkku xale bu jigéen boobu nag, ak itam sa preuve yu nga xamante ni tey jii nii médecin gynécologue bi nag daal dina koy wane daal moom waa ji di yàlla daal dina koy nag yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doonee benn, ba sax moom itam nag jamono bi daal mi ngi xaarandi ngir nag ñu itam nag daal di koy transféré fële nga xamante ni moom moo di ca prison. Mbokk yi, itam rek beneen mbir bu nga xamante ni nag jamono bi fës na lool ci diwaanu Sénégal mu di cabinet docteur Termos, neen daal foofee daal ay itam nag agression sexuelle daal lañ fay itam nag tudd ñeel daal benn itam nag xale bu jigéen bu nga xamante ni nag mi ngi toll ci 16 at. Moom daal nee na sax benn itam nag médecin daal moo ko itam nag daal di sàkku itam nag daal di yegg ci kawam. Mbir mi nag nee nañ daal ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal 15 at la itam nag daal di am rek, moom daal nemmeeku ni rek itam nag dañoo daal di yegg ci kawam. Waaye dem sax mbir mi nag itam nag neen saa nag tax ñu yëkkatiwaat ko nag daal di ci bind ab plainte, ba sax moom itam mi nga xamante ni moom moo di docteur Mohamed Termos mi ni toll ci 75 at daal nañ koy nag placé sous mandat de dépôt. Moom daal li nga koy toppee rek moom moo di mbirum attentat à la pudeur, waaye tamit saa nag daal di yegg ci ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal ab mineur la, amagul 15 at. Ñu bëri itam sax nag jàpp ni sax rek mbir mi nag ab complot la, waaye jamono bi daal nee nañ sax lu ñu mën a jàpp rek yoon dugal na ci loxoom nag di xaarandi ana fan la waneen di mu jàgg itam. Mbokk yi, ilimaanu joriñ ñi moom Ousmane Sonko ci itam nag tukki bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal foofee ne ci Émirats arabes daal ci aljuma jëmb bi nag daal dina itam nag jóge foofu nag dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Italie, ca dëkk boobee ne ñu naan Milan. Moom mi nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko itam daal nag nekk daal ci nag plan de redressement économique bu nga xamante ni daal tey jii nii mi ngi koy nag présenté nag fépp ci diaspora bi nag ngir itam daal jàkkaarloo ak itam saa ña nga xamante ni ñoom ñoo di doomu Sénégal yu nekk foofee ne ca bitim réew. Lépp itam daal nag nekk nag lu nga xamante ni tey jii benn intérêt la mu daal Sénégal gën a gis boppam ci itam nag dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew ak itam saa jokkalante bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy itam nag ñëw ak yéen ci mbiru xale bu góor bi nga xamante ni dafa des ci gaal yi, waaye nag mu nekk ko nga xamante ni ba tey rek ay mbokkam njàkkare la ñu am ak tiis ngir supporter rek la nga xamante ni moom moo di émotion wu seen doom ji nga xamante ni tey jii nii des na ci gaal gi ak métit yi. Mbokk yi, ñu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Non, yëguñu ko moom. Ba muy dem ñun màggal lañu tàggu, màggal nañu day dem màggal ji. Léegi heure bu ñu xëyee di ko woo téléphone duñ ko jot. Chaque jour heure bu xëyee sama yaay da koy woo téléphone du ko jot. Ñu jaaxle nag bay bëgg a dee nag. Dëgg fa Yàlla jaaxle nañ torop torop torop. Ba nii affaire yi noonu la demee.
Xamuñu fu mu jaar, xamuñu ci lu mu dugg. Ñun ñi naan ci gaal yi, ñun ba tey xamuñu parce que gisaguñu preuve ba tey jii.
Gisagoo leen, xamoo leen ndax moom nag ci gaal gi la dem wala déet.
Parce que gisaguñu preuve, ñun gisaguñ ci dara.
Mais dem Gambie bi nga xam ne nag xaritam bi yëgoon nañ ko, est-ce que yëgoon nga ne moom Baye Sidi dem nga Gambie?
Non, yëguñu ko moom, yëguñu ko de. Comme ñoom luñ ci am ñun amuñu ci yooyu noonu, yëguñu ci dara dëgg fa Yàlla.
D'accord. Naka ngeen yëgee aussi que ne Baye Sidi daan na génn àdduna? Naka ngeen yëgee ne Baye Sidi génn na àdduna?
Naka lañ ko yëgee? Dañoo toog benn guddi rek mu am benn xaritam bu woo sama yaay ne ko Baye Sidi génn na àdduna. Mais avant boobu sama yaay doon na ko méttitlu ci biir xolam. Affaire bi dafa mel diggante yaay ak doom rek, yëgoon na ko ci biir xol bi. Heure bu xëyee day nekk di jooy ci kaw lal bi, di triste, yaram bi di diis ak yooyu noonu. Man jour boobu sax, jour ba ñuy informé décès bi noonu, man jour boobu lekkuma naanu ma. Boobu am na ku ma doon létt sax demee boobu maa ngi sonn teg ci tamit lekkuma naanu ma. Nekk te yooyu jour boobu la ñuy ñëw dañuy tàggee suñu mag naan ñu dem na.
Ngeen dem na, mais teewul moom avant ñu leen di tàggee yëgoon ngeen ne seen mag ji maa am na leen lu jóge ci yéen?
Non, sant nañ ko trop moom, xam nga rek deret dafa foor. Bu dul dara moom ba ñuy toogee nii képp koo xam ne bokk nga moom rek duñ ko sant sa yaram, ndax ci deret moo foor te noonu la mun a demee sax nag. Sama yaay ni mu ko sentiree ñu ko ëpp noonu lañ ko sentiree, mais moom ni mu koy gën a sentiree nag avant boobu ñu koy gëj a gis, moom doon na ko santi si yaram, ñun ñu ko doon santi sax, mais moom ni mu ko doon sentiree ñun fekkuñu ci, moo ëpp lu mu ko doon sentiree. Parce que fan yooyu yëpp lu muy lekk du bëri, lu muy naan du bëri.
Diggante yaay ak doom.
Heure bu xëyee moo ngi taal téléphone am, appel normal du dem, appel WhatsApp la koy mën a jotee. Bu wootee day woote ba sonn du mën a, mën ko yaay ki ngay woo jotu la, doo ko jot. Parce que moo ngi ne téléphone bi ay une heure kii la fi génn, la fi quitté, boobu ba tey nekkaatut en ligne. Man ko muñal rek, fu munti dem loolu lañ koy wax, dafa nekk si ay guddi yu lëndam, ay xat-xat. Man ko ay guddi yu lëndam yooyu boo ko déggee xam nga ne nekkul si jàmm, kon yow muñal rek, Yàlla baax na, boo waree ñëwaat ñu xam ne war naa ñëwaat, su waree dem ñu xam ne Yàllaa ko dogal nag. Mais baaxoon na fi ba si kanam daal, parce que dem bu mu dem ñu nekk loo xamante ne lu ñu gënal la, waaw, parce que mooy sama taawu yaay, sama yaay tamit ci moom la yaakaaroon ci côté bépp.
Massa massa massa, dafa métti tey jii sa frère daal di dem ci anam boo xam ne anam bu doy waar la, ndax laataa moo dem toog nga ay jours yoo xam ne gisoo ko, mais aussi yëg nga ko sa biir xol, ndax ni gis nga ni nga xam ne nag wax na ko waajuram bu jigéen yëg na ko, ndax diggante yaay ak doom, waaye aussi diggante rakk ak mag, loolu tamit moo tax ñoom yëg ko bu baax a baax. Mais aussi kenn koo xam ne nii bu ngeen gëstoo moom ngeen di gis tey ji nag mu daal di làqu, xëy na amoo leen kenn koo xam ne nag mën na ko remplacer. Loolu nag dafa nekk leen loo xam ne nag dafa daal di métti bu baax a baax, ñi leen di massa bu baax a baax, di ñaan Yàlla aussi Yàlla daal di ko yërëm xaare ko aljana. Mais tey bu ñu la doon laaj seede yi nga xam ne nag mën nga ko seede ci sa mag, lan lay doon?
Comme li ko ñëpp seedeel rek, baax alalam boolewul ko ak kenn, dëgg fa Yàlla. Tey ji mun na jënd yére bees tàq nga romb ko, nga ko waaye si di sa yére bi nga sol rafet na, mu yëkkati jox la ko. Même du seede daal dañ koy seede, parce que moom booy wax boo wax ci moom lu baax fii doo fi jógee. Baax na, yaatu na, am na yitte, am na diine, parce que doomu gor gor ko sukk jur ko fu mu jaar nekk gor. Sama yaay dafa nekk nit ku baax, sonn, bëgg njaboot, bëgg ay doom. Maa ngi koy ñaanal rek fu mu dem ni gënal ko fu mu jugee rek, loolu rek laa koy ñaanal. Te bu soobee Yàlla sax noonu lay demee, parce que def fi loo xamante ni day dem di sonn, fi mu nekk fa lay gën a amee jàmm ko fi mu jugee, te noonu la ko Yàlla bëggee, te nu mu ko bëggee ñun tamit ànd nañ ceeg moom. Ndax tey jii indi na ko si, bu ko neexee mu teel ko fay jële, mais defu ko, bàyyi na ko fi si ñun ba mu miinoon ñu boppam, defal ñu lu war yëpp, am beneen yéene bu mu ñu yéene woon tey ji Yàlla na ko tey la fii la ko affaire yi di yemale. Dañuy sant Yàlla te xam ne loolu la ko Yàlla bëggee, te xam ne yéene bu mu taxoon moo taxoon muy def lii nii yëpp, dem tàggoo sa parent, yéene boobu dañuy ñaan Yàlla mu ñëw fekk si waat ñu si ñun soobee Yàlla suñu borom. Fi mu nekk nag ñu ngi koy ñaanal mu am fa jàmm salaam, Yàlla yërëm ko, suuf sedd si kawam. Xam naa ne sax noonu lay demee, parce que dafa nekk nit ku baax, nit ku am diine, am yitte si nit, bëgg nit. Fii koo wax loolu la koy seereel. Nit ki tamit am na nu mu doon demee tey bu meloon leen kon lii yëpp du leen ci fekk, mbooloo bi yëpp kon du leen fi fekk, parce que nit a nga jóge fu ne, nit a nga jóge fu ne du ñëw. Tey ji bu nekkoon neneen loo xamante ne mel na neneen, tey ji duñ toog fii di ko seede lu baax, dañ koy seede di ko waxal lu nekk ci moom, parce que nit ki doo bàyyi ba mu dem wala ginnaaw pare ne di koy seede loo xamante ne nekk ci moom. Kon tey ji li ko ni seede la dafa nekk ci moom, loo tax ñu seedal ko ko, bu nekk woon ci moom kenn du ko ko seedal. Kon loolu lañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na suuf sedd ci kawam rek, sooba Yàlla suñu borom. Ñàkk nañ nag de, mais Yàlla dafa soxla, te bu soxlaa dañ ko koy bàyyal, mais Yàlla baax na, Yàlla na doon lu gën ci ñun.
Allahumma amiin. Lay wax sa waajur bu jigéen?
Sama waay bu jigéen lu ma koy wax, Di ko ñaanal rek mu muñ rek, métti na torop torop sax, te métti na ko torop torop sax, ndax Baye Sidi nu mel ci moom, ñun ñi sax ci ay doomam melu ko ci ñun. Baye Sidi moom du wax sax ba sigg wax xool sama yaay, sama yaay day wax ak moom, mais pour mu sigg nii xool ko nii seen bët yi jàkkaarloo du ko def. Mun na wax ak moom ba pare génn dem yoonam ne ko yaay baax na. Comme loolu noonu yëpp bu koy nekk di toog di xalaat pour mu gaaw a génn ci xelam nekk lu yomb, mais Yàlla baax na, dina ko forcer nag, mais force bi yëpp dina am lu ko métti ba tey, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Te yan souvenir aussi ñoo la gën a marqué ci Baye Sidi yoo xam ne dund ngeen ko yéen ñaar?
Ah, daanaka lu bëri samay besoin moo ma ko daan defaral. Safar gi mujj gi ne dañuy def ay hôtesse, moo mujjee jox sama ma ñëw fekk ko, fekk mu génn si kër gi sax bay dem bay xëy ji. Moo ko bàyyi si damaa bokkoon hôtesse, damaa bëggoon nga fayal ma ñaw bi, fay ñaw bi doo nga des noonu. Mu yëkkati fasetam tijji ko, yëkkati 2000 francs, 3000 francs jox ma ko na ma demal. Ba guddi gi noonu, ba safar gi nu mu jeexee noonu, mu gis ma may dem noonu benn guddi noonu, ma simmeeku kii bi yëpp ay dem, mu ne ma fan nga jëm? Man ko fii rek laay jëm. Foo ñu munti dem dañuy wàññi, man amul lu ma deful, lépp damaa bëggaloon lu baax kese. Wax dëgg fa Yàlla, yàgg nañoo teg si yoon bu baax. Képp koo xamante ne bokkut ak moom deret sax dalay teg si yoon bu baax.
Mbokk yi, mu ngi noonu, metti na lool nag, wax dëgg fa Yàlla, waaye daal li ñuy wax rek moo di Yàlla moom lu jot rek la xam. Waaye itam rek encore une fois rek ñaaxaat suñu mbokk jeunesse bi, ñu gën a itam nag bañ a ba yàkkamti, bàyyi xel itam daal nit ki lu jot rek dina am, loo war a am rek incha allahu rabbi di nga ko am. Metti na lool nag, waaye Yàlla peut-être ñi la ko bëggee. Waaye te nag ña nga xamante ni ñoo fi nekk am itam ay mbëbët yu mel nii, nañu xam ni rek danger yu mel nii moo ci daal di am. Di ko jaal ay mbokkam bu baax a baax. Mbokk yi nag, bala ñoo daaneel, démb andi woon nañ fi benn cas social bu nga xamante ni tegoon nañ ko. Xam naa itam rek tey encore dinañ ci sofaat ngir nag ñaaxaat leen. Juste rek pour fàttali leen numéro Wave bi moo di 77 618 62 08, boobu mooy Orange Money bi, waaye 75 525 52 16 boobu mooy Wave bi. 75 525 52 16 boobu mooy Wave bi. Mbokk yi, ku ci barkeelu rek xaman daal sa bopp nga ko defal, ndax démb daal am nañu gum 62 000, te itam nag loolu daal c'est à saluer. 800 000 francs nag mbokk yi mooy objectif bi nag ngir xale bii di Momar Niang daal di faju ji, ndax ay mbokkam seen ay doole jotul seen ginnaaw. Mbokk yi, dañ leen itam nag fàttaliwaat un peu la nga xamante ni noonu la kaa bi demee, mbokk yi. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal, waaw.
Depuis ñaataat yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënuloo ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital, waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar, te moom mu tëdd ma tëdd, bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas. Bu jaay jee saay jaay jee ba ñëw Ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer.
Khoudia.
Khoudia Ka.
Ka dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju 5 ans tamit, 5 ans daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu di ko yóbbu foofu ba mujj gi daal 5 ans ñu ne nañ koo jël yóbbu régional, parce que comme commencé na jalis, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé jalis IASO. Mu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein. Waaw, problème mu rein la daal ak xol.
Mu nekk lu metti yaay booy.
Waaw, metti na parce que man maay daw yëpp. Su ma yeboon ne la kër gi maa yor seen lépp. Yenn saa dama leen di xañ añ sax jox ko paas pour mu mën a dem Dakar. Xale yi bu ko defee man leen xaar leen ba ngoon ngeen defar leen, ndax ñoo leen mën a wàcc kii mu dem. Man diabétique laa. Démb dama demoon baas sax, sama ordonnance yaa nga ne ma te génnuma ko sax parce que moom du ma mën a wàcc ay garabam di jënd sama garab. Garabam moo gën a taxaw daal. Waaw, lu ma am daal moo tax may daw. Man daal lu ma jaay suba ba ngoon jot moom laa koy jox. Su demee tey, démb la demoon, mun tey jii mu war a dem, mais tey paas moo taxoon demul. Léegi nag suba la war a demaat. Suba bu xëyee dafa war a dem, mais heure yi muy dem presque ay 1 heure 2 heures, parce que mu mën a bokk ci ñu njëkk koo jël daal, mu mën a teel a ñibbisi. Waaw, day dem Dakar nag, fa lay defee traitement.
Mais tey jii war nañ ko opérer, ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a faj?
Ah, opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu, ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama njàngi doom, maa yor sama sàtt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag. Waaw, am na mag.
Moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax?
Doon na jàng nag, mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. Bi mu dem dañ naan cardiaque la ak loolu, dafa bàyyi jàng bi. Ci la bàyyee ndax boobu mënatu la dem jàngi. Day tardé rek. Ba mujj gi ñu bàyyi jàng bi.
Kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na.
Bari na ma, ah man li ma si yor si xaalis, jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi pour terrasse yëpp si moom la yemaat. Li ma waroon a defaraat kër gi yëpp ci moom la yem. Lu ma am daal ginnaaw Yàlla damay daw, ordonnance si seer na, garab bi si gën a yomb 15 000 lay jar.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, lu ci waay dugg rek sa bopp nga ko defal. Numéro web bi 75 la 525 52 16. Lu ci waay tàbba rek Yàlla nga ko defal. Objectif bi daal moo di 800 000 francs yi mat mbokk yi fii ak une semaine incha allahu taala, ndax ñii moom seen cas critique na trop. Orange Money bi 77 618 62 08 mbokk yi. Mbokk yi nag bala maa daaneel ma ñëw ak yéen nag ci suñu itam nag la nga xamante nag moom moo di yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi nag nekk na nag lu nga xamante ni daal lu am solo la. Saa su nekk rek ñuy xool yenn ci ay kàddu yu nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko yëkkati, wala ay itam nag savant yu nga xamante ne ay nasaraan lañ, ñu dëtal leen ko mbokk yi. Tey nag benn kàddu bu gàtt bu nga xamante ni ci maam Cheikh Sidil Hadji Malick lañ ko jëlee. Cheikh El Hadji Malick dafa toog di waxtaan ak ay itam nag mbokku taalibeem, mu ne kat man Maodo bi ma xamee ni iñaanee doomu aadama teewul Yàlla jox ko la ma ko iñaanee, ci laa def lu nit am ma yéene ko ko mbokk yi. Loolu nag mu nekk ab kàddu gu gàtt waaye bu bari jàngat mbokk yi. Xam nga yenn saa yi nga gis sa moroomu nit di développé wu di avancé, Yàlla di ko dimbali ay projet am di gën a yaatu, au lieu yow nga yéene ko ko loolu mu gën a jëm kanam, Nga koy iñaane mbokk yi, Yàlla di sukkandiku ci li nga koy iñaane yow di ko gën a yokk. Yow mi koy iñaan ngay toog sa xol di gën a bon, nga dem sax ba finalement dangay dem ba Yàlla roof la feebaru soxor. Feebaru soxor boobu nag mooy dem ba jàpp sa xol ba yow mi doon iñaane nit ki yaay mujjee feebar dee ba ko fi, moom muy gën a avancé. Kon nag mbokk yi, Yàlla nit ku nekk rek ak lam la jagleel. Kon boo bokkee ak nit fa ngeen di liggéeyee muy avancé, yéene ko ko. Boo bokkee ak nit ndeeg baay mu am loo amul, yéene ko ko. Soo bokkee ak nit koñ mu am amoo, yéene ko ko. Sa xarit benn bakkan bu ngay àndal lu ko Yàlla may ci côté richesse, ci côté cër, yéene ko ko. Ndax la nga ko yéene mooy tax mu neex la daf koy am, mu nakar la daf koy am. Kon nag sa itam nag opposition ci loolu du tee dara la mu war a mu am ko mbokk yi. Ndax nag Yàlla moom moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Lépp luy itam nag dox ci kaw suuf Yàlla moo yor wërsëgam mbokk yi. Kon loolu moo nekk tey yóbbalu bis bi mbokk yi, am nañ mbégte kontante, waaye daal di leen tàllal loxo rek ci cas bii nga xamante ni mbokk yi ñii soxla nañ lool ku leen jàppale. Numéro yëpp bi 75 la 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08 mbokk yi. 62 000 francs am nañ ko gum mbokk yi. Daal di itam nag sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax, ak itam nag ngeen jàppale leen ba itam nag mbokk yi daal balaa yàgg rek mbir mi daal di mat mbokk yi. Fu waay nekk ci biir réew mi nag xamal ne que daal nuyu nañ la bu baax a baax, ziar la mbokk yi, nuyu bu baax a baax nag yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom itam ak njabootam yëpp nag macha allah. Suñu papa Alaaj Maodo Mbaye ziar ko bu baax a baax, Thierno Ibrahima Dia xalifa bu Thierno Abou Dia ziar ko bu baax a baax. Ah, sama yaay Adja Mada Diop maa ngi koy nuyu moom itam bu baax depuis quartier Mbour 1. Suñu xalifa Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ñu ngi koy itam nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit mbokk yi Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu maa ngi koy ziar, Alaaj Cheikh Thiam di ko ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop Oustaz diaspora bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laas depuis Marseille maa ngi lay nuyu. Diatta Clarisse Adeline Diatta maa ngi leen ziar bu baax a baax. Sama papa Alaaj Modou Soumaré Elimane Sarr depuis Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Nuyu tamit Thierno Seydou Nourou Kane, waaye tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal. Pape Sène itam di président des Jaam Tukulóor maa ngi koy ziar. Soxna Ana Afia, ah Adja Mame Diarra Ndione moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Waaye daal mbokk yi billaahi suñu xol yi ñëpp tudd na leen, waaye ni ma leen ko waxee rek léegi yenn saa yi nag itam technique bi ñooy exiger benn itam nag simili yu nga xamante ni waruñu koo weesu, moo tax yenn saa yi mbokk yi nag muy demee nii. Waaye daal itam nag xam naa nag Oustaz Amadou Niang Thiam moom jëlul tudd, ndax moom sama cousin la, xam naa ne day bëgg rek ma koy may bës, waaye moom daal du ma ko tudd ndax moom moo yor daara Ashabul Kahfi buut, ndax xam naa ne moom su ma ko tuddee da ciy kontaan, waaye du ma ko tudd tey macha allah mbokk yi. Kon nag fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ko daal ziar nañ leen bu baax a baax, am nañu mbégte kontaan te xaaj Moussa Dia depuis Kidira moom itam ñu bégee ko lool, waaw kontaan ci moom bu baax a baax. Xaaj Jaawa Barcelona moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ak fu waay nekk rek mbokk yi xam leen ni que rek suñu xol tudd na leen, waaye itam yenn saa yi nii rek lay demee macha allah. Waaye xam naa ne que nag yéen xam ngeen ni que suñu xol tudd na leen macha allah mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah mbokk yi. Nag bëgg naa bu suba incha allah au moins ñu agsi nag minimum 200 000 francs, ndax nag damay wax rek bu 800 personnes joxe mu di xaalis bi mat na. Kon nag mbokk yi daal chaque jour rek au moins sax 100 personnes bu ñuy joxe ci 8 jours yaakaar naa 800 000 yi mën na àgg mbokk yi. Ndax jamono bi nag àggaguñ 100 000 francs, mais am nañ yaakaar ni daal dinañ ko itam nag franchir mbokk yi. Yéen itam ngeen jàpp ji bu baax a baax ngir car bi daal di réussir. Dina ngeen jëf ci ànd bi.